Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Yonent bu ci ñëw, boo waaree saw nit ba noppi, da nga leen wax ne maa ngi leen di jógal ci yonent boo xam ne dana ñëw ci mujj ak jamono, turam Ahmad de. Te ki neen Ahmad ci mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Tuddamuñ ci Sabuur, tuddamuñ ci Tawreet, tuddamuñ ci Linjiil de. Mboolem téere yu njëkk yépp yonent yi tuddoon nañ ko, ndax Yàlla dafa jaayante woon ak yonent yi ne leen yonent bi nga xam ne moo tax ma bind leen, lépp lu ma leen may moo tax ma may leen ko, mooy Ahmadu. Su fekkee ni ñëw na, ku ko ci jot, koo xam ne fekk nga jamonoom, na nga ma saxalal fii ne da nga ko topp rek te rek yonent yëpp saxal. Waaw, ne ñoom ñëpp ku ci jot jamonoom rek da nga ko topp rek. Moo tax de ku ci nekk da nga seedeloo sa ñuñ jamono ne ab yonent dana ñëw ci mujj ak jamono, nii lay mel, naa lay mel. Waaw, na ngeen seet ne man gëm naa ko de. Tax na de mboolem ñu jàngoon téere jëkk yi xamoon nañ yonent Yàlla Muhammad ci waxi yonent yi ak waxi borom xam-xam yi rek. Ba yahood yu bari dara taxul leen a dëkk Madina lu may doon nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jàngoon nañ ci téere yu jëkk yi ne yonent bi def ci yonent yi Makka lay juddoo, dana gàddaay ñëw Medina, nguuram a ngay feeñee ci Saam. Waaw, loolu ñoom ñëpp xamoon nañ ko, ba moo taxoon ñu génn gàddaay Bani Qurayza ak Bani Nadir ñëw dëkk Madina. Waaw, ba yonent ba fekk leen fa rek, bañ gisee yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñaan topp ko rek, seen way soppe yi mujj topp yonent. Waaw, dootuñu am ñu leen topp ak yee ñu daan jot ci seen way suufe yi rek, ñu ñaan daal di nëbb, waaye ñoom ñëpp xamoon nañ ko de. Ba nga xamee nag ne waaw, lu feeñal nag ne téere yi yonent yi ñu jàngoon xam-xam yu jëkk yi xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Salaam ak Bayra ak Nastora, ñi ñoo rawoon ci xam-xam yi téere yu jëkk yi ci jamono yi Yàlla yéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Salaam, ba yonent gàddaay ñëw Medina, ba mu dégg ne yonent bi ñëw na Medina, ba ne man danaa ko seeti, am kéemtaan gu jar ma jébbalu rek ma jébbalu, su ma ko gisul toog. Ba mu ñëwee ba ne surtout yonent bi rek, dal dina ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñu ne ko dang ne woon danga ko laaj kaawteef, mu ne xar kanamam bi doy na ma kaawteef, bii kanam du kanam ak fenkat de. Waaw, dal di jébbalu. Na ne Yàlla wax na ci Alxuraan ne mboolem ñu jàngoon téere yu jëkk yi bañ gisee yonent bi xam nañ ko niñ xamee, waaw, seen niñ xamee seen doom yu góor de. Kama ya'rifuuna abnaahum. Alxuraan dafa wax ne mboolem ñu jàng xam-xam yu jëkk yi bañ gisee yonent bi xam nañ ko niñ xamee seen doom yu góor de. Abdullah ibn Salaam ne wallahi ba ma ko gisee moom laa gën a xam sax ci sama doom ji góor de, ndax sama doom ji góor xaw ma ndeyam xuruj na ma ci am déet, waaye kii moom ba ma ko ne sutt rek laa gis melo yi ñu waxoon ci Tawreet ak Linjiil de. Mu jébbalu. Ba mu jébbaloo ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, yahud ay soskat lañ te ay fenkat lañ, kon nag balaa ñoo xam ne jébbalu naa, na nga leen laaj maay kan. Waaw, yonent daal di ko dugal ci néeg. Waaw, hub néeg ba daal di woo kilifa yahud yëpp. Boobu mooy seen Kaab ibn Asraf, waa Hayy ibn Axtab, waa ak Malik ibn Sayfi. Waaw, mu daal di leen woo ñu ñëw. Mu ne leen su ngeen jébbalu? Ñu ne ko déedéet, ñun suñ diine jëkk sa diine, suñ téere jëkk sa téere. Waaw, mu ne leen xam ngeen ne maay yonent bi nga xam ne jàng ngeen ko ci Tawreet, melo yi nga xam ne moom la ma Tawreet melo leen yëpp gis ngeen ko. Ñu ne ko déedéet, am na yuñ gis, am na yu ñu nekk, waaye daal waaw, gisaguñ yëpp daal. Mu ne leen yéen a ko gën a xam. Kan Abdullah ibn Salaam ci yéen? Ñu ne ko kookoy suñu sang, di doomi suñu sang, ki gën a xam Tawreet tey ci àddina te gën koo jëfe mooy Abdullah ibn Salaam de. Mu ne ko kooku nag su jébbalu woon na ngeen di def? Ñu ne ko kooku jébbalu ci yow, ah waaye loolu jomb na, kooku moo la sut fuuf. Waaw, naka muy jébbaloo ci yow de? Yonent daal di génn, Abdullah ibn Salaam daal di génn ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñu ne ko moo yées ci ñun, doomi ki yées ci ñun moo ci gën a réer, waaw, moo ci gën a jubari de. Waaw, Abdullah ibn Salaam ne ko lii taxoon ma wax la ko ne balaa ñoo xam ne jébbalu naa, na nga leen laaj may kan de. Abdullah ibn Salaam moomu, waaw, mooy ki nga xam ne moo gën a bëri tagg ci Alquran rek tey day. Waaw, Bayra nag benn labbe la woon bu nekkoon ci yoonu Saam, ba yonent amee 12 at, Abi Talib di dem Saam di yaxantu ji. Yonent ne ko ndax danga may yóbbaale? Mu ne ko loo bëgg? Waaw, mu gis ne rek bëggut, waaw, bëggut, waaw, yonent bëggut mu bàyyam dem wàcc ko fi rek tey day. Mu ne ko ban ma yóbbaale la de. Ba mu demee ba nga xamee àgg na ca digg yoon wa, ñu mu gis ni, waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu jiitu ko ci ker. Waaw, toog ker gi ba mu fees, mu ñëw, amul fu mu toog ci ker ga, mu toog ca naaj wa. Ker ga ne ñore wacc nit ñi ñëw fekk si yonent ba sallallahu alayhi wa sallam dem. Bayra di gis loolu, mu gis itam aw niir woo xam ne daf koy xeral, niir waa ngi yaaye 10 xasab, guddee 10 xasab, dafay tiim boppam yonent bi. Waaw, lu toll ci 10 xasab rek, bu naaj xasee tàng rek, niir woowu dootu tàggu yonent bi de. Bayra daal di leen lalal taabal, xoo leen ne na ngeen ñëw añ si te bu kenn des, ñu wàcc.
Ñu wàcc yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow des fi wattul ñu suñuy bagage. Waaw, xalel nga, dañoo invité de. Waaw, ba ñëwee Bayra ne leen ndax am ku des? Ñu ne déedéet. Mu ne am na ku des de. Ñu ne ko xale bu tuuti rek boo xam ne daf ñuy wattul suñu bagage. Mu ne bu kenn des laa wax, du gone du mag. Waaw, yonent ba ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, naa ko def Bayra daal leen ganale, teral leen lool, daal di ne leen ana ku ko ci gën a jege? Ñu ne ko Abi Talib mu wéet ak moom. Ne ko xale bii war de tukki de, ndaxte melo yi ne ci moom réeru kenn koo xam ne jàng nga téere njëkk yi. Waaw, te yow ñu xañaan lañ, suñ xasee xam nag ne yonent bi génn na leen ci geneen xeet la jëm, daañu def ci xeeti kañaan loo xam ne kenn mësu koo gis rek tey de. Bon nag waaw, na nga delloo gone gi rek, bul tukkee moom de. Waaw, Abi Talib dégg ndigalam, daal di wàññee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu juróom benn yahud daal di àggee seeni gannaay rek. Waaw, ne Bayra, waaw, Bayra ne leen ngeen di dox? Ñu ne ko yonent bi nga xam ne moo des ci yonent yi, bés ni tey dana wàcc ci dëkk bii de, dañ ko bëgg a gis nag, su bokkul ci ñun rek ñu rey ko de. Mu ne leen ma laaj leen ak laaj. Waaw, moom mbir moo xam ne Yàlla moo ko namm, ndax mbindeef mën na koo fanq? Ñu ne ko déedéet. Mu ne bon nag su fekkee waa ji Yàllaa ko bëgg a yónni, defe ngeen ne moos la Yàlla namoon ci asal, yéen mën ngeen ko fanq? Ah, ñu ne déedéet. Mu ne su fekkee du yonent bi Yàlla nag, su ngeen reyee doomu jaamur tooñu leen ko. Ñu ne ah kay. Mu ne leen waññeeku leen yéen, waa ay def rek ngeen, li ngeen di def du pexe de. Dal di ne Abi Talib li ma la waxoon ngoog. Moo tax waaw yoon woowa Abi Talib waññee ko. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam ba demul Saam de. Yonent mos da dem Saam, guddi rañaan nga rek la mas a waaw dem Saam rek tey. Moo tax bañ ko koy laaj mu di ko melal. Waaw, ñëpp xam ne lii ak yonent rek la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent nag bi mu juddoo mbayam rus la woon ci Makka, ñëpp dañ koo xormaaloon, màggal ko, waaw, teral ko, xoolu ko itam. Lamin lañ ko tudde woon. Seen dénkaane yëpp moom lañ ko daa dénk, ko am sa secret moom nga koy wax de. Waaw, ba nga xamee nag ne waaw alquran wàcc na ci moom nag, muy woote nag, kañaan dal leen, waaye daal musuñ ko dal di leer. Waaw, dañuy gannaaw rek. Waaw, boo xamee ne faddu na day ñu sëgg ci ñi ko topp. Waaw, lor ju nekk ñu def leen ko, waaye moom yonent bi moom rus nañ ko. Waaw, gannaaw ga nag, waaw, yonent bi gën di dooleeku rek, di dooleeku nag. Waaw, ba mënatu ñëw muñ, booba la seen kañaan gi dafa feeñ de. Lu gën a métti ci luñ ko def, yonent mas nay julli, waaw, ci jàkka ji yor yor. Waaw, ko ñuy wax ay Ibnu Axtab. Waaw, Quraysh de mosuñoo daje nag neen dañu rey yonent bi lu mooy keroog de. Keroog daal dañ ne nañ far ba kanam benn yoon rek. Waaw, ay kii Uqbata ibn Abi Mu'ayt, ki nga xam ne moo ci gënoon di mbër, daal di ñëw fekk yonent fa mu sujjoot rek. Waaw, mu daal di boole malaanam yi, daal di ko poñe. Waaw, rek bëgg xoote, bëgg ñu daal di ko fekk foofa rey de. Waaw, naa ko def nag. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sujjoot rek, faalewu ko. Waaw, mu poñe ko ba nga xam ne yonent bëtam yaa ngi buqee ko de. Waaw, Sidina Abubakar daal di ca bàyyi ko ñëw, daal di ko dóor fettam. Waaw, daal di ne ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah, ngeen di rey nit te reyewu leen ko lu may Yàlla ay sama borom rek la wax, loolu mooy bakkaatam. Daal di xuloog ñoom. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di waaw sëlmal nag, daal di jubloog ñoom. Keroog la leen wax ma sa wax ñoom itam wax ju naqari, daal ne leen: "Ee yéen sangi Quraysh, Yàlla ma yónni ci yéen, te yónni ma ci yéen lu mooy ma rendi leen, yéen ñii ci taxaw, te yéen ñii ñëpp dinaa leen rendi." Abu Jahl ne ko rendi? Mu ne ko yow sax ci ñi may rendi nga bokk. Waaw, daal di leen jublu nag ne: "Allahumma alayka bi Quraysh, allahumma alayka bi Quraysh, allahumma alayka bi Abi Jahl ibn Hisam, Uqbata ibn Abi Mu'ayt, Umayyata ibn Xalaf, Saybatu, Utbatu, Walid, Abul Busuri." Mboolem kum tuddoon keroog rendi nañ la keroog xare Badar dem. Naa ko def nag. Waaw, booba lañ soga waaw njabur nag yonent nag ñu di ko wan lu bon. Gannaaw ga ñu xëñ ne nañ def pexe, nañ dem ci Abi Talib mu jubale ñoo yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu daal di ñëw, waaw, ci Abi Talib ne ko: "Yaay suñ kilifa, yaay suñ mag, waaw, mel na ni tey yaay suñ buur. Waaw, léegi ñaaw na ci ñun nga dee, ñuy rey Muhammad sa gannaaw, ñu ne baayam dafa dee. Léegi nañ jubóog moom ci sa kanam, waaw, balaa ngaa dee. Muhammad lii mu nekke dara du ci dëgg, bëgg ak cangar rek ko ci joo moo tax muy wax ne ay Yàllaa ko yónni. Dañoo bëgg nag su fekkee loolu la, ñu fal ko muy suñ buur. Xanaa loolu doy na ci càng. Bu fekkee ni bëgg alal ko ci joo, ñu dajale suñu alal yëpp jox ko mbam gën a diis ci àddina. Bu fekkee bëgg jigéen ko ci joo, ñu dajale jigéen ñu rafet ñëpp jox ko. Waaw, tam bàyyi li muy wax rek tey rek." Abi Talib daal di xoolu yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ne ko: "Ñëwal, sa mbokk yi de bëgg nañoo juboo." Waaw, mu toog. Naa ko def ñu nettali seen wax wax ba àggal. Abu Talib ne ko: "Dégg nga li ñu wax?" Waaw, naa ko def yonent sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Wala leneen lu mooy loolu, yooyu yàtt yëpp soxla wu ma ci dara, leneen laa soxla de." Ñu ne ko: "Loolu lan la?" Mu ne: "Benn baat rek boo xam ne su ngeen ko waxee, mboolem yaaram yi danañ leen topp, mboolem lakkat yi danañ leen fay garab de." Abu Jahl ne ko: "Gaawal ci boobu baat kay ba ma jox la ko boole li ci 10 baat." Mu ne: "Laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah rek." Ñu ne loolu nag moom duñ ko nangu. Muhammad, foo ñu jëme? Ñun ñi ngi am tey ci Makka 300 yàlla ak 60 yàlla ak ñett, te ba léegi suñu aajo yi fajuwut, nga bëgg ñoo yóbbu ci jenn yàlla foofu ñu jëm? Loolu mënuñ ko, yàlla yëpp mënuñoo nekk benn rek tey den. Abu Talib nag ne ko: "Ah Muhammad, Sa mbokk yi de bëgg nañu juboo fi ñu attanee fab seen alal yëpp jox la, attan laa def ngay seen buur, attan laa denc loo jigéen joo bëgg ci Makka. Waaye Muhammad foofu la bëgg juboo mën a yem. Yonent daal di jooy nag sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax waxi taarixam ju rëy jënag ne wallahi su fekkoon ni dañoo jël jant bi teg ko ci sama loxo ndeyjoor mu di ma lakk, ñu jël weer wi def ko ci sama loxo càmmooñ, booy li may wax duma ko bàyyi mukk de, Yàlla ma ko digal de. Abi Talib ne ko fasda bimaa tu'mar, ne ko xóoralal lépp lu la sa borom digal rek waxal. Wallahi lan yasilu ilayka bi jamiihim hatta uwassata fi turabi dafina, ne ko duñ xagsi ci yow mukk lu may watalaagee kanam suuf de. Wa nuslimahu hatta nusarra wa nasala abnaina wala laay, ne du ma jébbale Muhammad mukk lu may xanaa ba dañ ma nërmalee ci wetam, ma dee fàtte samay jabar ak samay doom, boobaa la ñuy soog a am ci moom yoon de. Moo tax keroog xare Badar li xale ñëw léegi, waa Abu Ubayda ibn Ali ibn Abdul Mutalib na ne loolu day Abi Talib moo ko way, waaye man maa ko def de. Xam nga dëgg, waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ga nag, waa gannaaw ga nag bi nga xamee ne loolu amuñ ca bunt nag, ñu daal di tat nag, waaw, di leen lor nag, di leen lor lor joo xam ne juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoo jëkk di jullit ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku mën a luñ ko dara, Yàlla ko wattul boppam. Abubakar Siddiq, waaw, surgaam yu bëri, bëkk néegam yu bëri ak alalam yu bëri tax mën a luñ ko dara. Waaye waa Ammar ibn Yaasir ak Yaasir ak Sumayata ndeyam ak waaw Bilal, waaw, ak Suhaybu, waaw, ñii lu nekk ci xeetu mbugal, waaw, Abu Jahl ibn Hisam def na leen ko de. Waaw, Sumayata moom ba mu ci jëbbaloo, Abu Jahl dafa ñëw rek ne ko xamoon naa ne kay ñii weddi Muhammad kay jigéen ñoom duñ ci bokk ndax taaram baa leen yóbbu ci moom, waaye yow de da nga ko wuute dal di topp. Waaw, xab xeejam rek dëbb ko ci pay ba mu génn ci ndigg la. Waaw, moo jëkk a sëy ci yoonu Yàlla. Yaasir, waaw, moom it noonu. Waaw, Ammaar itam ne taalal na ma taalab safara boo xam ne, waaw, daf ma caa sër, waaw, ba nga xam ne gerees gu bàyyi ko ci man moo fay safara sa de. Waaw, Yaasir nag moom dafa jël loxoom ndeyjooram ak tànkam ndeyjooram takk ci diis, takk ci gëlëm, waaw, fab loxoom càmmoñam ak, waaw, tànkam càmmoñam takk ci diis, takk ci geneen gëlëm, dàq gi gëlëm mu jëm faa, mu dàq gaa mu jëm faa de. Waaw, noonu dafay ite rek day de moom itam. Waaw, yonent na sallallahu alayhi wa sallam, waaw, saaba yi ñëw ne ko lor ji métti na de. Waaw, ku la gëm rek, waaw, fu mu jaar rek ñu ngi koy door ak a xotti malaanam ak, waaw, giir alalam de. Yonent ne ah, ngeen a defee ne da ngeen wax gëm nañ rek, Yàlla du leen def benn nattu daal di nangu seen gëm. Waaw, ñi leen jëkkoon dañ leen doon lor ci seen diine, daanañ taxawal nit teg si ci kaw boppam di ko si, waaw, ba xar ko ñaar te du tax mu bàyyi diineem. Daanañ jàpp nit, waaw, fees ko te fekk mi ngi dund te du tax mu, waaw, bàyyi diineem de. Waaw, yéen nag, waaw, ngeen defe ne ndax yéen itam ngeen di wax gëm naa ci làmmiñ rek te du ngeen tafek dara, waaw, lu ñu xam ne wax ngeen dëgg, waaye géñ naa ci ki amee sama bakkan bi, mbit mi de dana mat, waaw, kenn mënul ci dara, dana mat ba nga xam ne nit dana génne Makka ba Sanaa wala Yaman te du ragal kenn lu ma Yàlla wala boog ti li ciy gàttam de. Waaw, la ma waxoon am na sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bu fekkee nag ni mënu leen a muñ lori waa Makka, na ngeen gàddaay ngeen dem ci Xabas, buura nga fa boo xam ne du tooñ te duñ tooñ fi moom de. Waaw, moo taxoon saaba yu bëri génn dem Xabas, waaw, gàddaay dem fekki Najaasi yi dem. Sidina Usmaan ak Roqayatu bokkoon nañ ca ba 80 ci saaba yi, waaw, ak 10 jigéen gàddaay nañ dem Xabas de. Abubakar sax bëggoon naa gàddaay, yonent ne ko néeg ma, yow da ngay àndaale ak man. Mu ne ko yaakaar nga ne da nga gàddaay? Mu ne ko danaa gàddaay, waaw, ndigal rek laay nekk de. Mu ne ko te danaa ànd ak yow. Mu ne ko yow yaa ànd ak man de. Loolu taxoon Abubakar moom tey boppam ci Makka rek di muñ, waaw, ba yonent génn gàddaay, waaw, sallallahu alayhi wa sallam, waaw, mu ànd ak moom dem. Su ma leen lisraay topp guddi rañaan nag taraqaa yéeg na mu fii ci moom, waaw, bi buraaxin ci alburaax, waaw, faasa tam la xaalal maali gën ja kawe kawe de. Guddi rañaan ga nag yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ci lañ ko rañaane de. Waaw, ci Makka la rañaane, rañaan mi moo jiitu gàddaay gi. Guddi gañ koy rañaane mi ngi fanaan ci néeg Ummu Hani. Ummu Hani jigéenam Sidina Ali ibn Abi Talib la woon. Waaw, mi ngi tëdd ci diggante ñaari góor, moo tax góor ñu bari tëdd ci benn lal dagan na ci sariyaatu su fekkee ku ne nga càngaayam. Waaw, njoxee yonent ba ca guddi nag, waaw, dal di xotti xol ba, raxasoo ndoxam sam-sam, waaw, dal di ñëw wan ko waruwaay boo xam ne mu ne, waaw, mi ngi mel ni, waaw, moo sut mbaam te dayut ni fas de. Waaw, mooy buraax bi rek tey day dikk ci melo baax la ngir di ko wan ne gawar di gawar ak jàmm la, ndax fasu guddi mën naa am muy dox ay. Moo tax ñu indi loo xam ne du wut fas pour mu xam ne, waaw, du wut ay rek tey de. Waaw, alburaax nag ba ko yonent bëggee war mu daal di yëngatu tëb. Waaw, Jibril ne ko alburaax Muhammad ngay def ak nii te xam ne mboolem lu Yàlla bind moo ci gën a tedd. Alburaax am kersa nag ba ñaq, waaw, ñaq woowu ci la gëtt war gi xeeti la ko la ñu gën a neex. Waaw, ca ñaq alburaax woowu la jógee de. Mu ne ko dara taxutoon ma yëngatu, lu may bëgg rek mu warlul ma rek. Waaw, texe de. Waaw, yonent ne Jibril daal di ngëb ca dëggal ya.
Loolu la war ne waaw yonent gën malaaka yi di Jibril ci sangam malaaka yi guddi rañaan ga moo ngëp ca dëggali waaw alburaax ya rek tey de di ko sant de. Waaw, ne ko war waay bii de bii nga war nag na nga xam ne bët de weew yi de fu bëtam dal rek weewa dal di fa dal ca saasa de. Waaw, yonent dal di waa alburaax bët ba dal ci bayti maqadis, waaw, weewa dal di fa dal. Waaw, Jibril ne wax ne ko waqil fii, mu waqi gis jaaru, mu ne ko jaaru bii ci lay yonent yi daa xeew seeni daa ba de xeew ci sa alburaax bi de. Yonent dal di xeew alburaax dugg ca jàkka ja. Waaw, fekk mboolem lambiyaa mursalina alfaka xadin lañ 100,000 20,000 40,000. Waaw, dale ca Aadama ba ci Iisaa ñoom ñëpp ñu ngi sappe di ko nekk de. Waaw, mu ñëw, waaw, ñu ne ko jiite ñu de. Waaw, yaay elimaani yonent yi de. Mu jiite leen julli ñaar, julleeg ñoom ba sëlmal. Waaw, dal di mar nag, mu ne foofa la mare mar woo xam ne mosu koo mar. Waaw, Jibril ne ko, Jibril dal di ko indil ñetti këll, bii ndox a ci nekk, bii sàngara ci nekk, bii meew na ci. Mu fab meew ma de, mu ne est-ce que Muhammad tànn na gëm Yàlla de, soo naanoon sàngara kon sa xeet bi dinañ murtad de, waaye ndokk bi nga xamee ne waaw soow nga naan de. Mu naan meew ma nag moom yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dal di waaw dellu ca alburaax ba nag, alburaax bët ba dal ci asamaan su jëkk, weewa dal di ca dal. Jibril fëgg, ñu ne ko kana? Ñu ne Jibril. Ko àndal Muhammad? Waaw, yónni nañ ko. Ñu ne yónni nañ ko. Ñu dal di hubbi, mu ne foofa la fekk Adama ki nga xam ne mooy bàyyi mbindee fi de. Mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw, ne marhaban sama doom ji yiw ji, marhaban yonent bi Yàlla bu yiw bi de. Mu ne mu gis Adama bu xoolee ci wetu ndeyjooram ree, bu xoolee ci wetu càmmoñam jooy de. Mu ne Jibril loolu lan la? Mu ne ko kookoy Adama mooy bàyyi nit ñi de. Waaw, doomam yi lay gis, bu xoolee ci wetu ndeyjooram dafay gis rooy doomam yi nga xam ne dañoo fasoo texe, moo ko bégloo muy ree. Su xoolee ci càmmoñ nag dafay gis rooy doomam yi nga xam ne dañoo fasoo texee di, waaw, moo koy jooyloo de. Jibril alburaax bët ba dal ci asamaan ñaareel, weewa dal di ca dal. Jibril fëgg ko kana? Jibril. Ko ànd ak Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Waaw, ñu dal di ubbi. Waaw, foofa la fekk ñaari doomi ndey tax yi de. Waaw, yonent Yàlla Yaaya ak yonent Yàlla Isa ci asamaan ñaareel la leen fekk de. Mu nuyu leen, ñu tas rek ko ñaanal ko yiw. Waaw, alburaax bët ba dal ci asamaan ñetteel, weewa dal fa. Jibril fëgg ko kana? Jibril. Ko ànd ak Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi ci asamaan ñetteel, foofu la fekk yonent Yàlla Yuusuf. Mu ne ma fekk genn wàlli taar moom lañ ko jox de. Mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw. Jibril, waaw, alburaax bët ba dal ci asamaan yi ñeenteel, weewa dal di fa dal. Jibril fëgg, ñu ne ko kana? Jibril. Ko ànd ak Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, ñu ne yónni nañ ko. Waaw, ñu ubbi. Waaw, foofu la fekk yonent Yàlla Idris. Alburaax bët ba dal ci asamaan yi juróomeel, weewa dal di ca dal. Jibril fëgg, ñu ne ko kana? Mu ne Jibril. Ko ànd ak Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi, mu ne foofu la fekk yonent Yàlla Haaruna de. Waaw, mu ne ko mu tatagal ko, ñaanal ko yiw. Alburaax bët ba dal ci asamaan juróom benneel, weewa dal di ca dal. Jibril fëgg ko kana? Ñu ne Jibril. Ko ànd ak Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi, foofu la fekk yonent Yàlla Muusaa de. Mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw. Ba mu ko joxee gannaaw mu yuuxu: Yàlla gënal nga ko ci sama kaw, gënal nga ko ci sama kaw. Gone gu juddu barki démb rek li fasoo dugg aljanna ci sababam, waaw, moo ëpp bani Israël. Waaw, te yaa ko gënal ci sama kaw rek tey de. Yonent ne Jibril kii wax lu muy wax? Mu ne ko Jibril kii wax kana? Mu ne ko Iisa. Muusaa ibn Imraan mooy wax de. Mu ne ko lu muy wax? Mu ne ko dafay xul. Ku muy xule? Mu ne ko boromam lay xule de. Waaw, alburaax bët ba dal ci asamaan juróom ñaareel, wewa dal di fa dal. Jibril fëgg ko kana? Jibril. Ko àndal Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi, foofu la fekk yonent Yàlla Ibrahim. Waaw, ba nga xamee ne mi ngi ko fekk nag mboolem roo yi, waaw, gone yi nga xam ne dañoo fasoo dee te jëkk géwént yëpp, waaw, ba pencam Yàlla mi ngi leen xamee foofa di leen yar, di leen jàngal alquran de. Mu nga wéedu ci bayti Maamoor, waaw, fa sidratul muntaha, waaw, fi nga xam ne andaa jannatul mawa. Mu nuyu ko, mu tafatal ko, ñaanal ko yiw, ne marhaban sama doom ji yiw ji, marhaban yonent bu yiw bi de. Ñoom ñëpp yonent yëpp mbokk lañ ko xooyee, lu muy ñaar Adama ak Ibrahim rek ñoo ko wax sama doom de. Waaw, ndax Adama mooy bàyyi ñëpp, Ibrahima nag mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, naa ko def nag. Mu nuyu ko, mu tafatal ko, ñaanal ko yiw. Waaw, bañ weesoo sidratul muntaha nag, Jibril ne ko ah, man fii laa mën a yem kat. Waaw, jàmm ak jàmm, li ma lay dikkal yëpp musuma weesu fii de. Mboolem mbindeef yi jógee suuf seen yéeg mës da weesu sidratul muntaha. Mboolem mbindeef yi kaw itam ku ci wàcc ba si sidratul muntaha mës da ko weesu de. Waaw, naa ko def nag. Mu ne ko ci tukki bu tiite nii ak dana ci morom daal di ko dafa sama bala fari salaati. Waaw, loolu nëbbu ci wenn xaraf jotal na ko. Mu ne beneen xam-xam jox na ma ko boo xam ne waaw tànn loona ma, su ma neexee ma jotal ko, su ma neexee ma bañ ko jotal. Maa ngi koy xamal Babacar ak Omar de. Waaw, loolu mooy xam-xam aarifin yi dëgg-dëgg. Waaw, li nga xam ne lamiñ ñi ma ci dina koy laal suñu àggee ca dëgg gu sell ga de. Waaw, nga xam ni doo kéefar. Waaw, kooku mooy xam-xamu Yàlla de. Waaw, Sidina Abubakar, Sidina Omar na ne daanaa toog ak yonent muy wax ak Babacar, dama mel ni lakkat bu dend ak ay yaaram de, du ma xam dara ci li ñuy wax.
Ak beneen xam-xam nag boo xam ne Yàlla fasante nag moom ko lëre ne na ko nëbb te bu mu ci jotal dara. Boobu xam-xam moom yonent nëbb na ko de. Loolu mooy xam-xamu mbooti ndogal ak Yàlla de. Na ko def nag Yàlla wàcce ci moom 50 julli, ne ko sa xeet nañu julli ci bët bu set 50 julli de. Waaw, jox ko yeneen teraanga. Yonent wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam. Yonent nag ba mu duggee ci péye Yàlla ba, dafa fàttaliku yonent Yàlla Muusaa noonu nañ ko faxla naa lay kay naka bil waadil muqaddasi tuwa, summi sa dàll yi. Yonent mi ngi soloon ay bot, mu bëgg a summi ay botam, ñu ne ko kooku kalim lañ ko waxoon, yow yaay Habib, dëggal ak sa dàll yi yow ci lalin gu rek Yàlla gi de. Mu daldi wax nag ne tayyaat lillahi, zakiyaat lillahi, tayyibaatu salawaatu lillahi. Yàlla yi ne ko salaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi. Zakiyaatu lillahi, tayyibaatu salawaatu lillahi. Yàlla yi ne ko salaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mu ne salaamun alayna wa ala ibadillahi salihin. Malaaka yi fa teewoon nag ñoo ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yàlla waral ci moom julli nag, ne ko su ngeen jullee ba ca mujj ak julli, li nga nuyoo woon pay bi ak li la pay bi nuyoo ak li malaaka yi seede woon, waaw, na ngeen koy def ci seen mujj ak julli de. Loolu mooy taaya rek. Waaw, yonent wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam dégg jël fi ci asamaan yi juróom benneel ji mu bàyyi woon yonent Yàlla Muusaa, ne fii gënoon a tax gënoon a weex ci man ba may dem, moo gën a baax ci man bi ma wàññi ko rek, mu gën a baax ci sama xeet. Mu ne ko na nga defal sa borom. Mu ne ko sama borom teral na ma, waaw, waral na ci sama xeet 50 julli de. Mu ne ko 50 julli? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sa xeetaat nañ loolu, dellul ci sa borom mu wàññi la de. Yonent ne ma dellu, waaw, Yàlla ne ma wàññi naa ci juróom. Mu dellu si Muusaa ne ko dellu ñu wàññi de, sa xeet duñ ko attan. Waaw, mu dellu si Yàlla ne ko wàññi naa ci juróom. Mu ne dañu ma Yàlla di ma, waaw, dañu ma di baagante diggante Muusaa ak Yàlla, Yàlla yi di ma wàññil par juróom, juróomi julli, juróomi julli, ba mu des juróomi yi de. Yàlla ne ko yow Muhammad, 50 julli laa waraloon ci yow ak sa xeet, léegi waaw desal naa ko muy juróomi julli. Waaw, te dogal naa ne sa xeet benn bu nekk 10 laa koy jàppe de, man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa. Bon nag juróomi julli suñ ko bindee benn bu nekk 10 muy 50 julli ci rek tey de. Waaw, moo tax Yàlla ne ko maa yubaddalul qawlu ladayya, ne man samay wax duñ ko soppi de. Naa ko def mu des di juróomi julli te yoolab 50 julli yi des de. Waaw, ba léegi nag, waaw, am nañu ci xeet yi ñoo xam ne dañuy góorgóorlu jéem a saxal 50 julli yooyu bët bu set rek tey de. Boo xamee ne waaw da nga julli ñaar rakkay fajar, waaw, julli ñaar rakkay suba, waaw, julli ñaar rakkay yoor yoor, julli ñenenti rakka jëkk tusubaar ak ñenenti rakkay tusubaar, ñenenti rakka gannaaw tusubaar, ñenenti rakka jëkk takkusaan ak takkusaan, waaw, nga julli timis, waaw, julli, waaw, ñenenti rakka, waaw, boo jullee gee julli 10 rakka, waaw, ak safa ak witar, waaw, boole ko 17 rakka yi nga xam ne ñooy farata yi, loolu 50 képp la de. Waaw, ba léegi moo tax, waaw, naafila kër yi ñoom di def lim boobu de, ñoom ba tey ñu ngi ci 50 julli yi nga xam ne moo jëkkoon. Julli la Yàlla waral ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamee ne jàll na mbindeef yëpp, gis na taara Yàlla ya, waaw, lañ ko jox julli de. Moo tax julli, waaw, lim tegtale mooy màggal Yàlla ak, waaw, mucc rek tey de, màggal Yàlla ak xeeñtu taaram ya rek tey de. Waaw, yonent nag daal di wàccaat, waaw, dellu si ci néeg bi mu rañaane woon ci Makka. Waaw, fekk na fi mu tëddoon, xam nga doomu aadama, waaw, bu tëddee ci barab ba mu yàgg, dana fa mu tëddoon dana tàng rek tey de. Fi nga xam ne daf fee tëddoon ba yaramam tàngal ko, dellu si na te fekk teddagul de. Am na riwaaya bi wax ne ba nga xamee ne Alburax baa ngay tëb ak moom jëm Bayti Maqdis, waaw, tañ laayam fenn na banqaasab garab, waaw, ba ñu wàññeeku mi ngi fekk banqaas bi yëngatu dala gudde. Waaw, moo tax ñaan mi noonu la gàtte ak li nga xam ne moom moo ci am ci xam-xam yépp, te li ci gën a bëri dañ ko nëbb, noonu la ko Yàlla gàttale de, ndax Yàlla ko def ci kattanam. Julli nag, waaw, lii la tekki rek tey. Gis nga malaaka yi nga xam ne yonent romb woon na leen, ñii sàppe rek taxaw. Gis nga ci julli dana am jamono joo xam ne da ngay taxaw rek taxawaay ak julli. Waaw, ci julli dana am tàng yoo xam ne da ngay rukkoo. Waaw, ci julli dana am tàng yoo xam ne da ngay sujjóot. Yooyu yëpp da nga ci am yoola malaaka yi nga xam ne Yàlla leen bind ci asal ba fa ñu yem. Waaw, ñoom ñu dëkk ko rek tey. Julli lii la tekki, ñetti ponk la: da nga taxaw, waaw, da nga rukkoo, da nga sujjóot rek tey. Waaw, lu tax loolu? Yàlla na ne lim bind yëpp daf ko bind ngir doomu aadama yi de, te sant xéewal lu war la. Te li Yàlla bind yii dañoo taxaw mooy garab yi, te garab yi ñoo ko moom. Moo tax ci julli da nga am jiit boo xam ne da ngay def temm taxaw ngir sant xéewal ak yi Yàlla bind pour doomu aadama tam tañ taxaw de. Waaw, ni ki garab yi rek de, ba mu yàgg nga rukkoo. Rukkoo itam da nga rukkoo ab diit ngir sant xéewal ak yëf yi nga xam ne Yàlla dañ leen a bind ngir doomu aadama yi tañ rukkoo rek de. Mooy mboolem bàyyi mi, waaw, ak daaba yi, xam nga dañoo rukkoo. Lépp lu taxawee ñeenti tànk rek ci rukkoo la dëkk. Waaw, moo tax yow nit ki da nga rukkoo ci julli ab diit ngir sant xéewal ak yi Yàlla bind ngir yow tañ rukkoo de. Waaw, lépp lu taxaw rukkoo rek dafa Sujjóot, mu sujjóot mooy taxaloog suuf rek. Waaw, yeneen yi Yàlla bind ñu taxaloog suuf si nag. Waaw, boo sujjóotee sant nga xéewal ak yooyu de. Rañaan mi nag, yonent sallallahu alayhi wa sallam gis na ci kéemtaan. Mi ngi bàyyi yonent yëpp ca jàkka ji ca Bayti Maqdis. Alfaka xadin lañ. Terewut asamaan su mu dem fekk na fa def ci ay yonent. Fekk na Adama ci asamaan su jëkk, fekk na Yaya ak Isa ci asamaan ñaareel, Yusuf ci asamaan ñetteel, Idris ci asamaan ñenenteel, Haaruna ci asamaan juróomeel, Musa ci asamaan juróom benneel, Ibrahim ci asamaan juróom ñaareel de. Te ñooñu kat mu ngi leen bàyyi woon ci suuf ci Bayti Maqdis. Xaaris soo xamee ne mi ngi nekk ci sayroom, lépp lu dëppoo xaalam rek loolu lay gis. Yonent nag sallallahu alayhi wa sallam, juróom yaari mbiram yi nga xam ne moom la jàll moo niroog mbiri yonent yooyu mu gis ci juróom ñaari asamaan yi de. Yonent lu jëkk ci mbiram mooy Makka la juddoo. Makka ki nga xam ne mooy ndey dëkk yi, fa la néegab Yàlla bi nekk, mooy dëkkab cosaanam. Ñu génne ko fa, mu génn gàddaay ñëw Madina. Loolu mu ngi niroog mbiram Aadama. Aadama mi nga xam ne Yàlla daf koo bind, def ko ci aljanna, ne ko uskun anta wa zawjukal jannata. Ba noppi, waaw, ñu génne ko aljanna rek, mu wàcc ñëw ci suuf. Génn ak Aadama aljanna ñëw ci suuf di xalifa Yàlla. Mi ngi niroog génn ak yonent Makka, waaw, dem gàddaay dem Madina de. Moo tax de asamaan su jëkk Aadama la fa taseet. Bi mu génnee gàddaay ba ñëw Medina ba dëkk fa, ñu mu fa dëkkat, yahud yi la fa fekk ñu dëkk ak moom, ñu di ay noonam di ko lor. Mu daal di amee mbidam Yaaya ak Iisaa. Yaaya, yahud yi ñoo doon noon ba ñoo ko rey. Iisaa, yahud yi ñoo doon noonam ba ñoo ko doon fexe rey, ba Yàlla yëkkati ko yóbbu asamaan. Bi nga xamee ne kay mi ngi dëkkaaleeg noonu yi yahud, ñu di ko lor nañ doon lore Yaaya ak Iisaa. Loolu tax asamaan ñaareel Yaaya ak Iisaa la fa taseet dem. Asamaan ñetteel kum fa taseet? Yusufa la fa taseet. Mbidam ñetteel ci yonent bi itam dafay niroog mbidam Yusufa. Yusufa dafa juddu fekk ay mbokkam ñu añaan ko, di ko lor ba jaay ko. Waaw, ne seen jaam la. Waaw, mu génn foofa, waaw, dem di tumuranke, dugg kaso, ba gannaaw ba Yàlla génne ko ca kaso ba, def ko mu di buur. Ay mbokkam yooyu ko doon sakkal pexe, waaw, xiif di wutam njëgg ba agsi ci moom, di wut fi moom am njëgg. Waaw, gannaaw ga nag ñu soog a xam ne kii kër mooy seen mbokk mañ loroon. Mu ne leen lan laa tasriba alaykumul yawma, loolu la leen Yuusufa wax. Yonent itam sallallahu alayhi wa sallam, mbokkam yi ko génne woon Makka ba mu dem Madina, mujj na am doole ba ñëw, waaw, xare ak ñoom toj Makka. Waaw, ñu dajale leen ñoom buuri Makka yépp ci benn pakk. Waaw, ñu di ko nekk de. Mu ñëw taxaw ne leen: lu ngeen wax ci man? Ñu ne ko suñ mbokk mu baax, suñ doomi mbokk mu baax. Mu ne leen la wax naa la sama mbokk Yuusufa waxoon: laa tasriba alaykumul yawma yaghfir llaahu lakum. Waaw, dal leen baal. Mbidam ñetteelam ngoog dafa ni doog mbidam Yuusufa, moo tax asamaan ñetteel Yuusufa la fa taseet. Mbidam ñenenteelam mooy bi mu ubbee Makka ba nga xam ne yaaram yépp jébbalu nañ, dafa mujj di bindi leetar nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bind buur Room tubaab yi. Waaw, di leen tëkku ne leen su ngeen ñëwut jébbalu rek, waaw, danaa leen alak. Waaw, bind, waaw, Faris, waaw, Kisra, buuru Faris, bind buur yi ci àddina yëpp ne leen ñëw leen jébbalu si rek wala ma defal leen ko de. Waaw, bi nga xamee nag ne loolu mooy mbidam ñenenteelam mbind. Te Idris mooy ki jëkk a bind ci àddina, moom la Yàlla jëkk a xamal mbind, moo jëkk a bind ci xalima. Idris mbindoy mbidam yonent, mbidam ñenenteelam mooy mbind. Moo tax ba asamaane ñenenteel yonent Idris la fa tasee de. Asamaane juróomeel Haaruna la fa fekk. Haaruna mooy ki nga xam ne dañ ko tuddee woon almuhabbabu fi qawmi, ne aw nitam dañ ko sopp. Bani Israël Musa lañ bañoon, waaye Haaruna moom dañ ko soppoon lool. Yonent nag gannaaw boo xamee ne yaaram yi jébbalu nañ ba jaxasoo moom ba gis ni mu baaxee, dañ koo sopp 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 ba nga xam ne nit koo xam ne xeetam bëgg na leen ni yaaram bëggee yonent gannaaw bi. Waaw, kenn mësu koo gisee mu fa tase dem. Bi dem juróom benneelam dafa ni doom bi dem Musa. Musa Yàlla daf koo sant moo bani Israël ñu dem Bayti Maqdis wala Ariyan, waaw, xeex ak jabbaabiratu ya fa nekk, génne leen de. Waaw, ñooy wax naa innaa lan nadxulahaa maa daamu fiihaa. Waaw, innaa lan nadxulahaa hattaa yaxrujuu minhaa inna fiihaa qawman jabbaariina wa innaa lan nadxulahaa hattaa yaxrujuu minhaa fa in yaxrujuu minhaa fa innaa daaxiluun. Waaw, bani Israël dañoo lànk. Waaw, ñoom ba nga xam ne, waaw, Yàlla sànni leen ca yow ba Musa ca la alako, ca la dee, ca la Haaruna dee. Gannaaw ko Yuusa Ibnu Nuun, waaw, xalifaam, waaw, ak Kaaleb Ibnu Yofanna, waaw, ñoo ko doon, ñoo def, ñoo xeex ak jabbaabiratu yooyu rek de ba Yàlla alak leen.
Mbidam juróom beneenam, waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy bi mu notee yaaram yépp ñu jébbalu, dafa daal di takk xare rek dem tam boobu mooy xare tubaab yi de. Waaw, te ñu jabbaabiratu yi rek te de. Waaw, nga fa def nag. Loolu moo ni doom mbidam Muusa de. Moo tax ne Muusa la taseet ci asamaani juróom benneel. Mbidam mujj, mbidam juróom ñaareelam nag, te mooy mbidam mi mujj, mooy hajjatul wadaa, ba nga xamee ne yépp sot na nag, dafa daal di def, waaw, waaj rek ñëw Makka nag aj si rek. Waaw, aj googa ci la tàggoo xeet wi rek te de, ba mu ñibbee 80, waaw, guddi ak benn rek la ca teg génn àdduna de. Bi nga xamee ne mu jëm, waaw, mbidam mu mujj mooy aj. Moo tax be asamaani juróom-ñaareel, yonent Yàlla Ibrahima mi nga xam ne moo tabax Kaaba gi, waaw, Yàlla na ko waa si na bil hajji yaatuuka rijaalan, moo xoote aj. Waaw, xaj ci diine Ibrahima la bokk. Waaw, moo tax ba yonent sallallahu alayhi wa sallam asamaani juróom-ñaareel, waaw, Ibrahima la ca, waaw, tase de. Loolu mooy, waaw, xam-xam yi munaasabaat. Allahumma salli ala sayyidina.
إله إلا الله، لا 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 إله إلا الله. المبين، أي إلهي الذي به نستعين. إن سرك كلام رب المبين، أي إلهي الذي به نستعين. إن سرك كلام رب المبين، أي إلهي الذي به نستعين. فاجعل الروح واللسان دواما، وفؤادي ما في تلوت يلين. تصهر الجلد والروح يسمو عند ذكر الحكيم أو السبيل. قبل كنا بسريعة نحو حق قلب المسوق وهو الأمين. نبتدي عند حمده ثم نملي نشهد الحق وهو جل المتين. ثم تذكر وادي وهو ود من كريم وهو الجليل المعين. يا أتمنا بستمة يا متين. داركني ودارك القرن مولاي. يا أتمنا بستمة يا متين. سكن روى يا لطيف فإنا قد هدمنا سواك من نستعين. واكفني ثم عافني واعف عني واصنني فالحصن منك حصين. أعطني منيتي وبغية قلبي بأبي الأنبياء بكن فيكون. بالمقفى بآدم وبعيسى وبموسى وهو القوي الأمين. وبنوح ويوسف وبيعقوب بابي فعزمهم لا يلين. يحيى ويوسف ويحيى وسليمان نفع بها من يتوب يهون. بأبي بكر العتيق أنني مطلبي إني بائس سكين. وبعثمان الجميع سكر من باء تؤدي السراج المبين. ولي مولاي وولي والد الست والقريب القرين. وبسارة خير النساء جميعا وبنيها أم النبي بنون. بالحواميم بطاسين بالكاف ويد من بعد ياء وسين. يا صاحبي ورفقتي كل خير سلمهم يوم الجميع رهين. وسيا فعل أيمن لو تشين لصباه فالطبيب المسين. وسيا فعل أيمن لو تشين من لصباه فالطبيب المسين. وكفاك لي الكبير قديم باركا في جميع يا معين. صلاتنا على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون. وعلى الآل والصحابة طرا دوم سر كلام رب المبين. لا إله إلا الله، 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 لا إلا الله، لا إله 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 إلا الله. Ci kat soo ngeen déggoon Cheikh Tidiane Thiam la. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
الله قلت وحولي ما علمت ولم أخف غيرك محض الكفر والفند. هو الذي يرزق العبد الضعيف على بساعة فينال ما كان لم يرد. هو الذي يرزق العبد الضعيف على بساعة فينال ما كان لم يرد. وأنت تفعل مختارا وترفع محمودا رفعة سباقا دون ما أمد.
هو للخلق رحمة وكفاه مستبقين وكم نبيا من قومه شفاء. هو للخلق رحمة ورباهم بدعوة من بناء الليل فيها للظالمين فناء. ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ودواء. ورجع من جنوده الأنواء. هو للخلق رحمة ودواء. فتحالت ودم مختلفا يؤمى ميت به الأرواء. ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ودواء. وتحالت ودم في قدس نخلة جوهاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وعلى الحارث القيوم وقد كان بهارته وساء الماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
قصة طويلة خالق المنى
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ودي قصة طويلة بالحق إن كان للكرام فداء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فتية بيت على فعل خير حمد كفؤا وهو والنساء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
والأمر أتى بعد هشام سمعت أن عزوة الأداء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وزهير والمطعم بن عدي وأبو البختري من بكاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
نقلوا مبرم الصحيفة إرفان عليه من الندى الأنباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وكان بأمر هذا من
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وبها أخبر النبي
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لا بقى جانب النبي حينما تت منهم الأسماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كل أهل النبي نفسه ذات في محمودة ورقاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لو يمس نباره من النار إلى مغفرة النبار صداء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم يكن عن نبيه كفهلا وفي الخلق قدرة وجراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
في كل مقلة أخفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
هم قوم بقليل أبدا وفاء وفاء سواء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وأبو جهل رآه قلبا كأنه الأنباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وكفاه النبي بين الأرافي وقد صار بينه وداء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ورأى المصطفى أباه بهذا بيد من حضور وفاء نجاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
هو ما قد رآه من قبل ما
سمته اليهودية سواء قامت وسال الخيار. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ودفاع. وبعد ما في مثال من لقاؤه إخفاء. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ودفاع. واليهود من النبي الكريم بجميعها أجمع. يا ربنا
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.